Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, di ko sàkku ci yéen, ñu di leen di ziara nag bu baax ci ajuma ji, di leen wax aljumaa mubaraka. Comme niñ koy ànd ak yéen saa yu nekk rek, di jàngat ak yéen ay tegtal yoo xam ne ñaare dañuy jàpp ne yu yomba def la te muy yu am njariñ, te ñaare li ci ëpp muy jóge ci alxuraanu karim. Xam nga ne alxuraan yaara ci nekk: asmaullahi wa ayatullahi. Bu gisee am na ci boroom xam-xam yi nga xam dañ ne ngay jëfandikoo ayatullahi ci ñaan sa aajo, ndax li alxuraan wax ne walillahi asmaul xusne fad'u biha mu ëpp doole. Am ñu ne déedéet, ñaare nga jëfandikoo ayatullahi, nga jëfandikoo ayatullahi moo ëpp doole, ndax aaya yi lu am ba noppi la, loo xam ne lu am ba noppi la. Kon lu am ba noppi ñaare boo ko jëfandikoo muy gën a gaaw loo xam ne dangay ñaan amagut. Ala kulli xaalin, moo tax xam na ci ñoo xam ne bu ñuy dox xaatim ñaar yëpp lañuy boole, dañuy def asmaullahi xusna, buñ noppee tëje ko ayatullahi. Waaye tey nag danaa la indil aaya boo xam ne lu am solo la ci koo xam ne dafa bari ay noon yoo xam ne, koo xam ne dafa bari ay noon yoo xam ne ñi ngi koy fexeel. Pexe yi nag moo xam pexem baatin la, moo xam pexem zahir la. Ba tey loolu it bokk na ci mu war a am ñu muy xëccool tribunal, moo xam wàllu suuf la, moo xam wàllu coow la, te bañ ñu gàcceel ko. Ñaare boo koy jëfandikoo laaye ji ma lay bëgg a jox, suñ borom dana la dimbali ba duñ la mën a gàcceel. Xam nga ni nag borom bi subhaanahu wa taala lépp loo koy ñaan nag dafa am lu ñuy tudde al munasabaat. Bu dee asmaullahi nga jël tur yaa nga xam ne moo yellool sa aajo, su dee ayatullahi nga jëfandikoo nga jël laaya yi nga xam ne moo yelloog sa aajo. Loola mën tudd al munasabaat. Masalan bu fekkoon ne wërsëg nga soxla, nga jël tur Yàlla woowu ñuy wax ni razaqu, ngay faral di ko wérde, dëppoo nag sa aajo ngir gàtt nga gi. Bu fekkoon ne laaya la, nga jël masalan inna allah huwa razaqu zul quwwatil matin ila axiri. Bu ko defee nag li ma la wax fii sànq ci ki nga xam ne dafa bari ay noon yoo xam ne dañ koy fexeel zahiran ak batinan, wala boobu mu ne da xëccoo lu mel ne suuf wala alal wala yu mel noonu, da ngay jël laaya ji ma lay bëgg a wax: sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubar. Xam nga ne laaya ji dëppoo na ak loola. Su ko defee nag nga adat ko, adadu nafsum naa la ko jox léegi mooy 805, su ma juumut 805 mooy adadu nafs bi. Su ko defee nag boo koy liggéey gannaaw dafa na danga koy def lu ñuy tudde al maqlub, maanaam da ngay wëlbati adat bi. Loolu sirru la ci adat al maqlub, maanaam 805 boo ko wëlbatee nga xam ne 5 bi mooy jiitu, boobaa dalay jox 508. Bu ko defee nag 508 nga koy liggéey, moo xam suba ak ngoon nga koy liggéey. Bu fekkee yow nga xam ne da ngay yëngatu ci wàllu ñaan te sawar, su boobaa bu la neexee mën nga ko dox xaatim, moo xam musallas la. Te ñaare bu fekkee yu mel noonu musallas ci ëpp doole, musallas boo mën nag baax na, daamus, Ghazali, kunti, boo ko def rek baax na, day dox incha allah. Nga liggéey ko 9 fan wala boog ñu liggéey loolu la ko. Kon nag mbokk mi may déglu, laaye ji lu am solo la ci koo xam ne dañ koy fexeel, moo xam zahir la wala baatin, ngay faral di ko sikkar, yéena ci suñ boroom dàqal la ba doo ci am gàcce wala koo xam ne dalay man ci ak wàll. Muy sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubar, mooy booy xool munaasaba bi, sa yuhzamul jam'u maanaam mbooloo mi nga xam ne ñoo doon fexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, des na leen not, wa yuwalluuna dubur, te dana daw wane ginnaaw. Te incha allah boo koy liggéey Yàlla dana leen dimbale ba loola wàllu si la incha allah. Kon mbokk yi ñu doon topp ci seen chaîne muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, loolu lañ leen doon ziare tey ci ajuma ji. Di la fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal.
Wassalaamu aleykum.